Nekk socle. Tey su penc doon nekk oto, dañuy wax ne jigéen moom mooy kiriju oto bi, su manqué dara du dem. Ñu ne loolu moo tax ñu wax ne c'est un être par excellence, le socle de tout système, le moteur de tout développement, le miroir d'une société. Lépp loo gis lu nit di téye mu war a dem ci àdduna te nit séq ko muy góor ak jigéen, bu loxo jigéen ñëwul loolu mën na tardé. Dañu daan dégg ci borom xam-xam bu mag muy wax ne nee na soo duggee ci pénc jëkk daje ak jigéen, nee na jàppal ne image yu kooku nga dajeel pénc bi noonu lañu mel. Kon jigéen moom moo nekk ki nga xamante ne ci moom la ñuy seetoo pour xool ni kër mel, pour xool ni société mel, pour xool ni monde entier mel. Tubaab yi dañuy faral di wax ne derrière la réussite de tout grand homme se cache une grande dame, waaye itam devant l'échec de tout système se cache une femme mal préparée. Tubaab boo ko laajee dafay wax ne góor daal mënul dara, su amee ndam rek jigéen a takk sërëm nekk ci ginnaawam di ko tëralal. Waaye itam programme boo gis, idéologie boo gis, doctrine boo gis bu échoué, jigéen bu ñu phagocyté ak jigéen bu xamul boppam moo taxaw ci devant de la scène. Loolu moo waraloon suñu maam Mahatma Gandhi waxoon lu rëy bi góor ñi di bàkku ci force, di bàkku ci courage, di bàkku ci bravoure, jàkkaarloog jigéen ne dañoo sëgg ni seen ñaari wen sëggee la seen xel sëggee. Mu ne appeler la femme le sexe faible est une injustice et une diffamation de l'homme envers la femme. Si l'on parle de force, la force brutale, certes l'homme est plus fort que la femme. Mu ne mais si l'on parle de force, la force morale, alors la femme est très supérieure à l'homme. Mu ne qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme. Mu mel ni moom dafa yëkkati jigéen ci marxala boo xam ne jàpp ne na bu kattan doon am ci doole ak xëtër xëtër dañ ko jox buur ba mu doy, waaye kattan bi nga xam ne mooy tax système dox, mooy tax développement ñëw, nee na kattan moral la, dafay génne ci conscience, jaar ci jikko, te nee na loolu jigéen Yàlla jigéen la ko jox. Duñu ci sori, dinañ ñëw ci kanam. Mu ne jigéen boobu nag lan moo tax ñu jël ko, waxuñu l'homme et engagement, mais ñu ne femme et engagement. Engagement nag bëri na ay nu ñu ko mën a définir, waaye su fekkee dañu ko toftal ci jigéen, dañuy wax ne Yàlla mi ñu sàkk moom moo jëkk jox jigéen engagement. Parce que bu engagement di rëy rëy rëy, premier engagement bi nga xam ne moo gën a rëy ci jigéen mooy mu indi li société njaboot boo xam ne Yàlla moo ko programmé, jël entreprise am dénk ko góor, dénk ko keneen, lu mu dénk ko jigéen. Wala engagement mën a yem. Mu ne moo tax jigéen bépp engagement bu mu jëlati ci suufu engagement création de l'être humain, engagement boobu seconde nature la. Parce que Yàlla ni mu toll, fonk gi mu fonk doomu aadama, li mu bind yëpp nit moo ko ci gënal. Mu xool li mu bind yëpp ba mu jeexal, mu ne jigéen laay jël ci ruxumam, ci utérusam, ma créé fa benn entreprise boo xam ne man maay doon chef de l'entreprise, wante nag moom laay fal mu nekk actionnaire. Moo tax ñu ne pénc bu doon entreprise la, góor fonctionnaire la ci, jigéen actionnaire la ci. Parce que su dul moom duñu woo imam mukk naan ko kaay tudd doom, su dul moom duñu woo imam mukk naan ko kaay jullee néew. Kon bravo aux dames.
Engagement nag mooy fàkk tëdd. Nit lu mu diir jëm ko te gummul, tëxul, luwul, léttuwul ay dégguma li xale yi di wax, engagement moom des na. Dañ ko daan faral di wax sax si thème yu jëkk ya ci wàllu daara ji, di wax ne buñ la fekkul ci biir mouvement bi ne la dof nga, sa engagement des na. Parce que ki engagé wu kenn du ko boole si muzabzabina bayna zalika, laa ilaa haula wala ilaa haula. Suñ nee waa kër Demba jox nañ nga ànd ak ñoom, suñ nee waa kër Samba jox nañ nga ànd ak ñoom, bés bu ñuy séddal du ñu xam fan lañ lay boole. Moo tax engagement mooy fàq rek tëdd. Mu ne wante nag suñu koy gis dañ naan engagement mooy PSE, waxuma nag PSE bu plan Sénégal émergent, mais PU engagement mooy prise de conscience. Parce que ku amul prise de conscience mooy nga dogg sa ruxu mën a kan, xool système yi ni muy doxee, xool développement bi ni muy marché, nga càmbar sa bopp, càmbar li nga mën, càmbar ki nga doon, ba dugg ci biir système boobu, xam ni nga koy doxalee, xam trajectoire bi nga ciy doxee. Kooku mooy prise de conscience. Mu ne beneen bi mooy sens de responsabilité. Loolu soxna Alima doon wax léegi. Engagement bu seexalewul ak responsabilité rek jarul, parce que su boobaa borom jëlagul yëf yi téye ko en main. Mu ne beneen bi mooy énergie renouvelable. Kon PSE bu engagement, prise de conscience la, sens de responsabilité ak énergie renouvelable. Parce que engagement lu ñuy natt di ko gis ci jëf la, mais jëf boobu pas-pas mooy tax nga jëf ko. Te pas-pas buñ ko dul renouveler ci système bi nga bokk, ci réalité bi ngay dund, ci nit ñi nga bokkal, ci environnement bi nga nekk, sa énergie pas-pas du renouveler wu. Mooy waral nga dog dugg ci benn doctrine wala benn idéologie rek di yebal yéene. Bu ñu ko jëlee benn par benn, dañuy wax ne kon engagement foog mu ànd ak li ñuy wax xaqiiqatun awiya, mooy conviction bu inébranlable, pas-pas bu dul toxu. Dama bokk daayira, na dëgër. Dama bokk ci association ñiy bay, na dëgër. Li may faral di tooñe ne association des buveurs de vin sax, ñi ko bokk te mënuñoo màndi, engagé wu. Association dañuy naan mandil ba tërëf ñu xam ne engagé wu. Mais su dee da ngay cof di wax ak nit ñi te tërëfoo, xamal ne des na. Moo tax conviction lay àndal, mais conviction boobu détermination moo koy wane. Moo tax engagement li Alima wax, su amul action des na. Détermination bi, sens de mesure moo koy accompagner. Lii Serigne Moustapha daan wax ne taalibe dëgg la, mais taalibe bu xërër yi day yàq pas-pas. Lu nekk da nga koy teg fi mu war a teg, nga dund ci équilibre système bi ngay dund. Waaye wax nañ ne responsabilité bi engagement ji àndal mooy tax lu nit bokk suñu ñëwee ne ñii de waa daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty. Bu fekkoon beneen langue nekk na fële, ñu teg fa leneen conférence, ñu ñooñu bu ñu demee dañ leen di identifier ci langue boobu. Bu fekkoon gis nga ñoo xam ne tey jii dañ fi teg seen sabar ak seen dënd, suñ ñëwee dañ leen si identifier si ñuy taaxuraan. Mais ki lal sijaadaam, lal basanam di bàkk Yàlla, suñ ñëwee dañ koy identifier si daayira bi mu bokk. Ki lal dugg si biir jàkk di jàng alxuraan, bu ñëwee dañ koy identifier ci ñuy wàcce kaamil. Kon il faut que responsabilité taxaw pour ñu mën a wax engagement. Nee na balaa ñuy sori nag, responsabilité boobu dafay ànd ak li ñuy tuddee réponse à toutes les exigences de l'engagement. Bokk naa, waaye lu am lu ñu war a dem, ñu ne nañ yebal ñoom diw. Sens de responsabilité boobu doo ko jël di ko doxee, di ko waxee, mu am sacrifice de temps, de sang et de bien, des na. Mu ne dafay ànd ak efficacité bu àndul ak ngistal, parce que bëri na ku engagé wu, mais engagement botu nit ñi lay engagé wu.
Bëri na ku nekk taalibe, taalibe ci bëtu kilifaam mooy tax mu engagé wu, muy tarbiyatu min waraa il judur. Ki engagé wu dafay engagé wu si ñu koy gis, engagé wu ci biir néegam, engagé wu ci biir saalam, engagé wu ci biir liggéeyukaayam, parce que à chaque fois ñu gis ko rek dafay mel ni li ñu waxoon ne ilmi mahi haychuma yatmam yatba'uni. Soo nekkee ci marché bi, engagement bi engagé la. Soo nekkee ci tour bi, engagement bi engagé la. Loolu laay faral di wax ne même njaboot ñi nga xam ne ñoo bokk ci tarbiya bi, te suñu waxee ne bu ñu nekkee ci tarbiya bi fi tasu tey siir bi, suñu demee feneen ne ah xanaa ma ñam si tuuti kat yëngal samay mbagg ba gis leneen, engagement boobu des na. Mu ne engagement bi dafay ànd ak sincérité absolue, muy dëgg bu dul toxu, gëm li nga gëm. Képp ñëpp bu ñu ñëwee xam ne Dieynaba mi mustarshida la, ñëpp bu ñu ñëwee xam ne Abdou Aziz mi mustarshid la. Waaye Dieynaba mustarshida guddi àjjuma, mustarshida xadaratul juma, nekk disketu samedi. Sincérité boobu dafay des ci engagement bi ngay dund. Mu ne beneen bi, donc li fa nekk, même su dee dafa nekk trajectoire bu jëm ci Yàlla, c'est un projet. Projet boobu dafa am ay objectifs, donte le tubaab nee na un objectif n'est jamais atteint, mais ça sert de direction. Mais li ngay atteindre objectif bi mooy à travers des actions. Tey projet lañu am pour jëmmal 8 mars, mais action la ñu am pour ñëw tànt ko fii, mais volonté la ñu am pour jëli ku ko wax. Su amul woon engagement boobu day raté. Nee na nag nit si biir engagement dafa am lu ko fay téye. Lu jëkk li mooy le plaisir d'appartenir à un groupe. Mooy man daal bokk gi ma bokk ci Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty sama fierté la, parce que am na ku nekk ci koñ bi di góor bu kàccoor bu ma daan gis, ma bokk ci groupe bu mel noonu, ay jigéen ñu nekk ay jigéen ñoo xamante ne ni ay saalixa lañ, ay muslima lañ, ay mu'mina lañ, ñu may identifier seen personnalité. Fier naa pour partager wu ci équipe boobu. Mu ne beneen bi, joie de vivre ensemble ci biir équipe boobu mooy ah Clément seen waa daayira bi nga fier, parce que daayira boobu tuxuñu, màndiwuñu, sàccuñu, waxuñu seen yoon nekkul. Kon fierté boobu nga am ci jëmmal sa njullit ci biir loolu, joie boobu dafay bokk ci engagement. Mu ne beneen bi ci des, engagement dafay joxe motivation. Motivation boo xam ne dafay viser ñetti affaire. Li muy njëkk a viser mooy interaction bi ngay def entre les personnes. Waxoon naa sànq ne ku judd rek Yàlla indi na la fitra. Fitra boobu tubaab xamul nu mu koy firee, mu ne un talent caché. Talent caché yu bëri yooyu buñ dajee ci benn groupe, kenn ku nekk yi la Yàlla may nga génne ko. Interaction boobu di jóge si nit jëm ci nit ba ñu jëmmaal un projet défini muy chef-d'œuvre, kooku engagement la. Mu ne beneen bi ñu def effet d'entraînement ci motivation engagement la boobu mooy ñun de waa tey Parcelle am nañ waxtaan bu mel nii, waa Popenguine Ndayane doon romb fii gis ko, effet boobu ñu gis ne jotaay bi rafet na, ñu nga fay génn xam-xam. Su ma demee ma fexe dajale jigéen ñu mel noonu su Popenguine Ndayane pour def ko entraîné wu ba ñooñu xëy nekk ñoom it ay jigéen yu ñu coow. Mu ne nag engagement dafa am ay dimension. Mu ne dimension wu engagement yi mën nañ ko résumer ci ñett. Premier bi mooy la dimension comportementale, deuxième bi mooy la dimension affective, troisième bi mooy la dimension cognitive. Nee na dimension comportementale mooy li ma daan wax ne ku bokk ci mbir rek xamal ne lastunna ka ahadin mina nisaa biñ la doon wax, du ndombu tànk, du drapeau booy yor rek naan ñun kay waa daayira Moustarchidine ñun wax pur. Da ngay wane luy tax ñu wax ne ñii fi ñu leen nàmpatale, fi ñu leen formé, ñi ñu fa formé daj lu daj si taal. Dafay bees nekk comportement booy doxee, di ko waxee, di ko jëfandikoo, mu nekk une éducation par exemple. Ñu soog a nag gestu naan ñii ku leen yar. Donc engagement bu amul jeexital ci nit ba foofu, Kooku dafa bokk ci groupe bi nii rek di def ambiance, ñu koy wàññaale ci nombre bi, mais nekkul ci poids bi. Damay faral di wax ne jigéen ci engagement la mooy tax ñu koy wàññi ci poids te bañ di ko wàññi ci nombre. Bu ñu toogee si jotaay ñu ne 1, 2, 3, 4, 5, fii 50 personnes ñoo fi nekk, ci nombre la déterminé. Mais suñu toogee si jotaay ñu ne Alima Coly moo fa nekkoon, diw moo fa nekkoon, Dieynaba moo fa nekkoon, Ramatulaay moo fa nekkoon. C'est pas parce que dañ ko bëgg a citer, mais derrière l'appellation am na benn poids. Su ñëwul loolu du feeñ. Loolu mooy dimension comportementale bu engagement.